9 waxtu ci rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaari wolof yi ci yaatal, ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Abibulaay Kamara la tuddoon, ñu doon ko wax Kamu, taalibe bi ñu dóor ba mu dee ca daara ja ca Louga. Waa këram ni bëgg nañu mu leer, di ci xaar justice. Fat Bintu Gueye mooy doomi Maam Matar Gueye ji. Baayam nee na musta dem ci auberge. Déglu gi di wéy, leeral yi ci kanam tuuteeg Ndate Diop. Doxe kees ba yegg pale ni Macky Sall li ñu bëgg mooy saxaar gi di dawaat diggante Ndakaaru ak Bamako. Intersyndical cheminot ya nekk ca dëkk boobee, ñoom mooy seen mébét. Ministre de la justice Malick Sall dem na APR. MTM moo doonoon mouvement bi mu falaatee Macky Sall, moom la sayel léegi ci biir parti njiitu réew mi. Gan gi maître Aba Talib Gueye, secrétaire général UNTJ, Union nationale des travailleurs de la justice, syndicat bu bees bu juddu ci justice bi. Di leen gërëm bu baax a baax ci kóolute gi. Tàmbali xibaar yi ak li nga xam ni jëye la yu amee ca diwaanu Louga. Abibulaay Camara, Kamu lañ ko daan wax ñi ko gën a jege. Moom nag taalibe la boo xamante ne nii amoon na lu toll ci 15 at. Ginnaaw bi nag duma yu métti yoo xamante ne nii ka koy jàngal alxuraan moom moo ko dooroon, ci la mujj nag dem seen kër. Ba mu demee itam mbir mi sonal ko, laataa muy faatu jot naa wax seen waa kër ni nag dóor yu métti yi lu xew rek loolaa ko waral. Tax nag ñu di xaar corps bi fii ci Ndakaaru ngir mën cee def autopsie suba ak jàmm ci talaata ji. Police ubbi na ci enquête, Abraham Paul Pouy.
Nakar ak tiis am ci këru waajuru Abibulaay Camara. Alex Diouf moom mi nekk nijaay ci xale bi nag te dëkkoo nag moom di ñu wax waxtu yu mujjee yi nga xam ne moom la Abibulaay Camara dund.
Jékki-jékki daan ne sama yaay dama bëgg a dem ci wanag bi. Noonu bi ñu ko génnee yóbbu ko, pot bi ñu ko tegaloon sax jotu cee toog, ci la yaram bi bàyyi. Man maa ko yëkkati foofu. Bi mu ñëwee ñu jox ko ñaari comprimé yi, jox ko tuuti fonde mu naan. Presque loolu ñu ko doon jox sax ñu koy bi mu koy naan mu ngi dellusiwaat. Noonu ñu toogee noonu, sama yaay ko uuf nii, nii leen ko ufi, ñu tiim ko nii ba mu toog ci sama kaw yaay.
Nijaay ji ba léegi nag di ñu xamal ne balaa génn àddunam nag, Kamu wax na leen ne sëriñu daaram bi moo ko jàpp dóor.
Ah, diw de nee na dañ koo dóor. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ñëwaat toog ci boolu añ bi, mu ñëw continuer di ko wat. Ma ne ko Kamu, ba mu xool, ma ne ko kan moo la dóor? Mu ne ma tiif moo ma dóor, moom moo leen di jàngal.
Am lu ko metti lool. Papay Kamu nag di ñu xamal ne moom lu ko gën a metti ci mbir bi mooy doomam bu mu teel a ñàkk rek.
Xale bi ci boppam tax gi ma tax sax man ni ma jegee amul sama benn doom boo xam ne jegee na ma noonu. Gëmewu ma.
Jamono ji nag mbokk yi ñoom lu ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam.
Fekkee nag ni nu wax noonu la demee, kooku moom na yoon def liggéeyam, parce que man yooyu moom kooku moom amul benn père boo xam ne dina nangu ñu def doomam loolu mu ne nan ko bàyyi te yàlla tax. Non, non, non.
Mais nan bàyyi yenn intervention yi, parce que yenn intervention yi lor doomu aadama la. Parce que tey li ñu gis ci hôpital ba fee mooy wane ni ñii seen loxo daa oyof, jotul seen ginnaaw.
Ñu laaj leen nag ci li fi jot a xew, ñi nga xam ne ñoo jiite daara ji nga xam ne fa la Abibulaay Camara doon jàngee, ñoom jamono ji bëgguñu ci yëy yàbbi. Police nag ubbi na ab l'enquête. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Louga, RFM.
Beneen enquête bi wéy ba léegi ñeel nag Fatou Bintou Gueye, doomi Mame Matar Gueye ji ñu doon wax ni nag dafa fanaan noonu ci ab auberge keroog guddi ko Saint-Valentin. Baayam nee na araam ni naan sàngara musta am. Ndate Diop ci leeral yi.
Fatou Bintou Gueye di doomu Mame Makhtar Gueye nekkul woon ci ab auberge. Ñoo ngi ko fekk ca Yoof ci wetu rawdu Seydina Limaamu Laay ci ak njabootuk Laayeen. Bu ñu sukkandikoo ci baayam Mame Makhtar Gueye, vice président bu ONG Jamra bi di weddi kon kàddu yi nga xam ni ki yore jokkalante gi ci wàllu police wax na ko, di wax ni doomam dañu ko fekk gannaaw ci ab géolocalisation ci ab auberge. Mu ni loola dara amu ci. Mu ni samedi ji ñu génn bi timis di waaj a jot la ko njaboot googu indil doomam ni mi ngi woon ci këram, daf doon nelaw. Ci loolu mu ni ci la woo commissaire Bara Sangaré mi jiite sûreté urbaine, wax ko ko, mu ni ko ñëw leen ci commissariat central. Ci noonu muy xamle ni doom ji sonnoon na lool ba tax dafa mel ni sax àndul woon ak xelam. Ci loolu ba ko commissaire bi dégloo, kàddu yi waroo lool, taxoon mu ni ko woon ni ngeen xaar ba altine ngeen ñëw ñu daal di wéyal lii di audition bi. Mu ni loolu la ñu def ba tey jii ci suba ba léegi, maanaam di mu di loo xam ne nii ci suba ba léegi fa la ñu nekk ba ci waxtu yi ñuy wax ak yéen. Mame Matar Gueye ak doomam ñoo ngi ca commissariat central bu Ndakaaru. Gone gi di Fatou Bintou déglu nañ ko ba pare. Ci jamono ji ñoo ngay déglu njaboot googu nga xam ni ñoom ñoo wax ni gone gi ma nga woon ci seeni kër. Lu waral kon gone gi nekk foofu ak lu mu fa doon def ak ci ban anam la fa tàbbee, yooyu yépp enquête bi dina ko leeral.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Nganuk 2 fan président de la République ca Gànnaar, Macky Sall gonte fi sànq ba yegg. Ña ko doon teeru nag nee nañu xaw nañoo am tuuti lu leen rusloo, nde tàllal loxo rek la leen def, taxawul benn yoon. Loolee naqari leen ñu ni waaye lépp bu saafara rek mbiri carte de séjour yi jàmm ni ñooy. Ñu fekk ca sunu ndaw la Mouhamad Diop.
Président Macky Sall mu ngi egsi ci boori 5 heures yu tegal, daal di am jano bu gàtt moom ak naatangoom bii di Mohamed Ould Ghazouani. Bi ñu pare la ñoom ñaar nag daal di jubali ca palais ba. Ñu ngi jaar nag ci yoonu ambassade bu Sénégal, fekkan fa ñu bari di doomi Sénégal nag yu taxawoon foofu rek doon leen tertu. Ñenn ñi nag daal di naqarlu ne président bi moom wàccut nuyu leen comme ni mu ko daan faral di defee.
Mooy Macky Sall ñu war a jox suñu gëdd, war na ñëw ba fii mu taxaw au moins taalal ñu loxo sax ñu xam ne yëg nañu ko. Mais faale wuñu dafa
Ci li ñu am ci xibaar nag mooy ne wàllu kaarange moo tax président bi moom wàccut, waaye teewut mu yëkkati loxoom nag tàllal ko nit ñi. Moom président Macky Sall nag tey war naa toog nag reer ak naataangoom bi di Mohamed Ould Ghazouani bala ñoo xëy suba rek amal li nga xam ne mooy réunion de travail. Buñ ci noppee nag bañ ba pare la Macky Sall di janoo ak Sénégal yi nga xam ne nag ñoo ne ci fi Mauritanie. Ñoom Sénégal yi nag bokk na ci li ñuy laaj ñu yombal leen li nga xam ne mooy carte séjour bi. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Jërëjëf Mouhamed. Moom Macky Sall moomu nag, ñii di cheminots yi dëkkee ca Kees bokk ci intersyndical bi nga xam ni moom moo leen ëmb, nee nañ Dakar Bamako ferroviaire saxaar gi la ñu bëgg mu tàmbaliwaat di daw, ndax nag fi mu ne nii am na ci loo xam ne dox nañ ko ci jéego ba mu mën a nekkaat. Looloo tax ñu fas yéene dox doxu ñaxtu boo xam ne marche pacifique lay doon, jàmm rek koy lal, tàmbalee ko Kees ba ca buntu palem boobee. Mambay Tunkara mooy yëkkati kàddu yi, secrétaire général syndicat bi di SUTRAIL. Ñu déglu ko ca diwaanu Tamba ga mu toll, wax ko fa ci micro Moussa Omar Gueye.
L'administrateur général de Dakar Bamako ferroviaire bi mu fiy doog a ñëw fekku fi dara, activité yëpp taxaw. État yi jox ko plan de sauvegarde d'urgence ne danañ ko jox ku nekk 10 milliards. Boobu ba léegi kenn jox ko 10 milliards. Moom moo mujj dem uti ay partenaire am. Pont de Médina Zamzam bi moom moo ko defar ak ay partenaire am, ut ay oto yu bees tàq, dem Johannesburg ànd ak le secrétaire au réseau ferroviaire, ut fa ay locomotive yu war a ñëw pour reprendre activité yi. Waaw, léegi ñun mënuñu nekk ci phase 1 wu plan de sauvegarde d'urgence bi ba commencé dem, ñu bëgg ñu arrêté waat nañu reprendre à zéro. Et cette fois-ci, cette reprise à zéro dafa sax en compte jaxase xel yi, parce que mooy léegi dañuy tas kër gi, ñenn ci ñeen ñu yóbbu leen fii, ñenn ñu yóbbu leen fële, loolu jaxase ñu. Une entreprise bu de plus de 600 agents ak li mu yor ci ay gares ak les ateliers centraux, gérer le périmètre ferroviaire, boo ko xoolee Dakar ba fii tey ñu bëgg a xëy suba teel ne dañ koy tas, duñ ko nangu. Loolu moo waraloon ñu ñëw seet si personnel bi, mobiliser leen pour ñu xaar ñu nag, parce que ñu ngi leen di xaar, dootul yàgg. Danañ joxe dig daje biir Thiès pour dox dem palais, xamal président de la République ne ko dañoo doyal ci taxaw bi. Te fii président de la République moo sut ñëpp, kàddoom bu xasee ba jib, képp kuy sénégalais ci nga war a tënku. Kon mënuñu comprendre président de la République génn wax ba dalal suñuy xel ba ne day génne ay moyens. Ah, le directeur général de l'ANCF taxaw ne léegi moom loolu amatul, leneen la ñuy def.
Mu nekkoon Mambay Tunkara. Xeex ba tey wàllu ñàkkum xëy mi tax ñu daal di tàggat lu toll ci 440 ci ay ndaw ñoo xam ni ñu nga ca département bu Dagana. Formation ci wàllu mbayum lijum ak maraîchage ak transformation bu ñu bayatee ba noppi ndax mu gën a sakkan, ak itam énergie solaire boo xamante ni dañ koy jëfandikoo te duñu fay lu bëri. Gannaaw 6 weer nag ñu war leen a jox ay diplôme d'état ak certificat de spécialisation, di loo xam ni ministre de la formation professionnelle àndoon na ci ak centre de formation ba ca Dagana, Mamadou Diagne.
Ñi ngi toll ci 440 ndaw yuy suivre tàggat bile, tàggat boo xam ne ñi ngi ko amalee ci ñetti filières yu wute, moo xam lu jëm ci wàllu horticulture, ci transformation ba ci énergie solaire. Mu nekk tàggat boo xam ne ñi ngi ko amalee ci diiru 6 weer te mu ñëw ci waxtoom, bu ñu sukkandikoo ci Papa Malick Gaye, nekk inspecteur ci enseignement technique, di superviser tamit tàggat bile.
Nit ki bu fekkente ni dañuy liggéeyuma, dafa fekk ni am na loo xamante ni mënu ko. Mais boo xasee am benn qualification, xaw a mën dara, boo xëyee war nga jàlle dara yóbbaale ko ci kër. Mais su fekkente ni bii nii nag mënoo dara, ni man état bi laay xaar, état bi nag non, état bi boo ko dee xaar tamit day fekk ni da ngay jiital yow it sa xam-xam. Loolu boo tax lii nga xamante mooy formation bi te ñu def ko am solo la ci dëkk yu mel nii, ndax ñi nga xam ne noonu dañ leen tàggat, bu ëllëgee di ngeen gis ni ñoom kat amal na leen njariñ, ndax ku ci nekk boo xëyee am na loo xamante bu dee su affaire suuf la, bu ñu la joxee suuf, boo demee di nga daal di commencé di sa mbay, man cee sutur la ci sa waaru.
Mu nekk tàggat boo xam ni ndaw yi ci nekk gis nañ seen bopp, ku ci mel na Aminata Diallo Ak Pape Samba Ndoye, ñoom ñaar ñëpp di suivre tàggat bi de, kenn ki di suivre transformation fruits et légumes, keneen ki di suivre lii di horticulture. Ñoom ñilee, ginnaaw bi ñu rafetloo tàggat bilee, ñi nga xam le ni am na ay jafe-jafe yu si nekk.
Lu daanu dugg si formation bi, duñu ñëwoon pour am bii boo xam ne pour suñu produit yi xam ne suñu localité day yàqu tout le temps. Ëllëg suñu produit yooyu locaux yi bu ñoree, nu mën ko transformer, stocké ko, am si meilleures conditions.
Transport bi daal mooy problème. Fekkee da nga nekk à 25 kilomètres ou bien à 30 kilomètres de Richard Toll, chaque jour ngay passe di ñëw, moom loolu moom problème la quoi.
Mu doon ki taxawal projet bi, jiite tamit centre de formation bu Dagana, kii di Mati Dieng, mi nga xam le ni lépp jaar na si yoon. Moom mi le sax mi ngi dalal xelu ndaw ñi te di leen xamal ni daañu def lépp lu ñu mën ba suivre leen. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Loi bi ñu amaloon ci atum 2015 ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu plastique ci réew mi dafa baaxul woon, dafa yolomoon ba mu ëpp, moo tax mu échec. Ministre de l'environnement moom moo ko wax, mu ni loi bi ñuy tëggaat nag mu war a tàmbali ci atum 2020, bu ñu ko defee dox ci mbedd mi ba forog mbuus sax dina jafe. Ngir wër nag biir réew mi wasaare nag loolu nga xamante ne ni mi ngi koy waajal ba mu gën a dugg ci bopp nit ñi. Moo tax jamono ji ma nga ca Kaolack ci ab CRD boo xamante ni ña ngi ko fay amal. Ibrahima Diamé.
Loi biñ fi tëraloon ci atum 2015 pour xeex lépp lu jëm ci sachet plastique faible micronage daanaka jurul dara. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji yore wàllu environnement, dafa bëri ay insuffisance ak ay limite. Abdou Karim Sall di ci dellu si.
La réalité, c'est que on constate que objectif bi nguur gi amoon mooy jëlee fii plastique, objectif boobu atteindre uñ ko. Looloo waral son excellence le président de la république jox ñu digal pour ñu fexe ba taxawal beneen loi. Xam ngeen ni loi boobu benn xeetu mbuus rek la doon tere, alors que tey li pollué weesu na benn xeetu mbuus. Looloo waral ñu indi coppite, indi beneen loi, c'est la loi 2020 04 du 8 janvier 2020.
Loi bu bees bi nag tax ñu amal CRD bi de ngir mën koo xamle, gën a sensibiliser askan wi. Loi bi nag dafa am ay daan yu diis yu mu àndal, yu mel ni amende ba tëjum kaso xëj na ci. Jëriñ ji jàpp ne nag ak loi bu bees bi le li woon dana woon ni lépp ay changé.
Parce que la loi reste la loi. Bu ñu sañoon du ñuy egg ci ay sanctions, ñëpp bàyyi li nga xam ne moom la yoon tere. Waaye bu jaree ñu egg ci ay sanctions, incha Allah dinañ ci egg. Sanctions yi mu ngi bàyyeekoo ci laal poche ba jël nit làq ko jant bi.
Bu ñu sukkandikoo ci chiffre yi ministère de l'environnement joxe nag, fii ci Sénégal daañu produire lu mat 200,000 tonnes déchets plastiques at bu jot fii ci Sénégal. Diwaanu Ndakaaru nag moo jël ndam li, ndax bés bu Yàlla sàkk lu mat 1500 tonnes lay produire. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Waa Saloum googu ba tey, Kaffrine, étudiants ya fa nekk nag te nekk ca université ba nga xam ne mooy Assane Seck, ñoom bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi leen doon dégtal. Kon tey ci sunu xibaar yi ñu weesu, ñuy sàkku nag ñu daal leen di taxawu ndax metti na, tëraay ba xat na lool fi mu ne nii. Ñoom nag loolu tontu jóge na ci kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu ko seqal, ndax chef de cabinet wu maire bi nee na jël nañ engagement yi ba signé ko 13 ci weeru février wi ñu génn. Coumba Ndoffène Diouf la ñuy déglu ci micro Omar Ndiaye.
Mais xam ngeen ne enseignement supérieur bokkul ci compétence mairie. Alors wàllu njàng, mairie li ko ci soxal mooy wàllu préscolaire bi ak élémentaire bi. Donc mairie Kaffrine, comme chaque année, daf leen di dimbale en tant que association, voilà, en tant que association. Et je précise que ñu ngi doog a voté suñu budget et biñ ko voté rek, alors le maire a demandé que le nécessaire soit fait, li ci war ñu def ko pour ñu mën a entrer ci seen fonds nu mu gën a gaawee. Alors loolu tax na ba le 13 bi ci ginnaaw weesu ci la maire signé engagement yi. Donc li ci des mooy au niveau du trésor. Xam nga mairie amul kees, keesam mi ngi trésor. Donc trésor moo xam li mënu ak li mënuwul. Kon li des ci ñoom la des. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu am dal.
Ñu daal di yegg ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaay darkase ji. Mu war a yegg ci fi mu ne nii fi ñu koy raase, campagne am ubbi gannaaw bu gerte gi. Ministre du commerce nag jàpp ni prix plafond bi Sénégal fi mu ko jàpp mooy fi mu jàpp yeneen ni muy liggéey ci yeneen filières yi. Looloo tax nag ñu bëgg ab système de récépissé boo xam ne ci la ñuy dimbalee nag producteurs yi ngir ñoom ñu daal leen ci jàppale bu baax a baax. Anacarde nag ren ji am na yaakaar yoo xamante ne ni juddu na ci ndax yokk na bu baax a baax. 33% de la production, ci 33% yi nag ma ngay jóge ca diwaanu Sédhiou nga xamante ne ni fa la toll. Moom Aminata Assome Diatta lañ ciy déglu ci micro Max Euclide Kamfani.
Fixer prix, mën nañu ne paaka ñaari boor la, ndax mën na baax ci producteur bi, waaye tamit mën na tax ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw di jënd ci anacarde bi ci Sénégal ñu dem ci yeneen dëkk bàyyi Sénégal, ndax bu leen prix bi arrangé wul, buñ ko fixé tamit mënoo leen forcer, dañuy dem feneen rek. Leneen li moom mooy tey ñoo ngi wax dañu war a valoriser anacarde bi. Donc bu fekkente ne déjà fixé nañu prix pour transformation bi, xëy na dina ko jafel pour que suñu acteurs yi mën a jot ci noix bi. Donc tamit loolu il faut ñu xool bu ñu demee ba jàpp ni dañu war a fixer prix, mu nekk prix boo xamante ne dina mën a respecter exigence transformation yi aussi, ndax région bu mel ni Sédhiou mënul bénéficier ci anacarde lu dul dafa am transformation. Tey ñu ngi naan moom mooy la première productrice, mooy produit 33% de notre production nationale d'anacarde. Donc jaadu na population bi sentir bu baax njëriñ filière anacarde, waaye loolu il faut ñu jaar ci commercialisation. Donc moo tax xëy na dans un court terme dina xaw a jafe pour ñu jël décision ne dañuy fixer prix plafond, mais dinañ ci liggéey. Ci wàllum conservation bi tamit mu nekk lu am solo, moo tax dañuy rafetlu projet système de récépissé d'entrepôt bi nga xamante ne dina tax producteur bi mën a conserver produit am ba xaar période bi nga xamante ne war na cee mën a am prix bu gën a baax mu mun cee jot. Te loolu du tere bu fekkente ne dafa nekk ci soxla xaalis bu jàmp, mun a dem ci banque bi ak récépissé bi. Bu demee ci banque bi, banque bi mun koo financer, mais financement bi mënut a weesu 80% ci valeur produit bi nga xamante ne moom la am.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Maître Malick Sall, ministre de la justice, léegi membre la ci APR, mouvement ba tuddoon MTM. Moom ministre de la justice bi jamono ji nag daal dina koy seyal ci biir APR, di xaar nag léegi président de la république, visite boo xamante ne ni war na ko amal foofee ca gox ba. Mu daal di dox nag médiation ci diggante ndawi Ourossogui ya ak seen maire, ndax am na maison de la justice boo xamante ne ni bëggoon nañ ko fa tabax te mu jur coow bu baax a baax ca fa nga xam ne fa lañ ko waroon a def. Ñu fekk ca Matam Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi mu doxee ay tànk ngir lépp rek ngir fàgg ñameroon ci APR ba ñu woteel président Macky Sall ci élection présidentielle yi ñu génn, mouvement bi di MTM amatul. Garde des Sceaux di joriñ gi yore wàllu àtte di justice dissoudre na mouvement am dam rejoindre APR. Ci waxtu bi ñuy dëkk ma tukkib njiitu réew mi fii ci Matam, maître Malick Sall di wax lan moo waral décision bi lee.
Donc bu ma xamee ne effectivement MTM def na lu mu waroon def, dimbal le président Macky Sall mu am deuxième mandat, am daf am na ko ci condition yu rafet. Nit da ngay am logique. MTM foofu la waroon yem. Ce qui fait que bu président de la république waxuma ko woon sax, laaju ma ko woon sax, dama naroon dugg ci parti am pour dimbal ko, d'autant plus que président de la république jox la honneur, première fois ngay dugg ci gouvernement, jox la ministère de souveraineté.
Gannaaw ba mu indee message ba jóge ci njiitu réew mi jagleel ko yenn kilifa diine yi fare ci Ogo ak Boynaji, ministre de la justice itam andi na jàmm ci bras de fer bi doxoon diggante ay ndaw ak maire Ourossogui.
Te dama xamoon ni te woon nañ ma ko effectivement, dañu ma wax ak yar ak teggin, dañu ne ma ne ñoom li ñu doon wax lii du exigence, dañu may ñaan ma expliquer leen lii maison de justice bi seen intérêt la, tegatuñ ci benn baat. Dañu ne maître, li ñu doon wax génn nañ ci. Gis ngeen ne tey travaux yi commencé nañu.
Ci waxtu bi ñuy dëgmal tukki njiitu réew mi ak gouvernement am war a amal conseil des ministres fii si Matam, jëriñ gi yore wàllum justice wéy di dugg ci gox-goxaan yi di woo askan wi ñu taxaw lépp rek ngir teew président Macky Sall. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Moom moomu ministre bi muy ñibbi si otom bi, nee na dafa am cortège boo xamante ne ni moom la àndaloon nag, am benn minicar bu doon daw di leen dàq bëgg cee topp. Moom nag la ponom toj, mu daal di daanu. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne am nañu gaañu gaañu ba ministre bi demoon na sax seeti leen fa nga xam ne fa la ñu leen yóbbu ca hôpitalu Ourossogui ba xam ñi ngi taneem déet. Tàggat yaram, Seydou Nourou ma lay nuyuwaat.
Di la fay, Makumba.
Ñu di ko tàmbaleek wàllu tournoi de qualification olympique ci wàllu boxe zone Afrique, délégation yi ñu tàmbalee yegg si Ndakaaru.
Waaw, ti sax tournoi boo xam ne ni ki alxamis lay tàmbale fii ci Ndakaaru. Wax nga ko, délégation yu réewum Afrique lu toll ci 39 ñu ngay tàmbale yegg si fii ci Ndakaaru, dina ñëw wut si 33 tikki ngir mën a bokk ci boobule tournoi. Comité d'organisation locale bi nag ne moom pare na ngir def lépp daal ba li ñu xaar ci moom mu daal di ko amal. Ñu déglu ci Youssouf Bodian ne mën fekkee seen conférence de presse.
Boxeur yu njëkk yi yegsi nañu Ndakaaru ci dimanche bi. Lu gën a bëri ci altine bi lañ leen di xaar. 3 fan moo des laata tournoi qualification olympique bu boxe. Sénégal pare na, suñu sukkandikoo ci ki jiite comité local d'organisation bi, Ibrahima Wade.
Dakar Arena la ñu jël Defar nañ ko ba mu taar taaruwaay boo xam ne dëgg-dëgg tey ji boo fa demee ak matériel bi nga xam ni jàppale nañ ko Sénégal, li nga xam ne waaye wàllu transport, wàllu sécurité, wàllu daluwaay yi, comme ni nga xam ni moom la ñu war a accueillir àddina bi, mën naa ni standard Jeux olympiques la ñu appliqué fii. Comité international olympique daf ko jox comité olympique pour que ñu préparer wu pour xool organiser événement olympique nu mu méttee ak nu mu diisee.
Ngir tournoi bi mën a xumb, am na ay pexe yu ñu lal ngir mën a mobiliser askan wi. Seydina Diagne mooy secrétaire général comité national olympique bu Sénégal.
Am na école yu bëri yoo xam ni dañu waxtaan ak ñoom, contacter leen pour xool nan lañ fexe ba indi leen. Beneen bi mooy bépp maire boo xam ne yaa ngi ci booru Diamniadio, waxtaan nañu ak yow, tuddal la benn bis ba nga xam ni bis boobu sa waa dëkk ñooy ñëw. Am na bis boo xam nag maire Dakar lañ ko jagleel, mooy Soham Wardini. Mobilisation moom, je pense que am na. Télévision bi nga xam ni moom mooy Olympic Channel dina ko génne ci àddina bi yëpp. Mën nañu wax ni presque 3 milliards nit dinañ seetaan.
Lu ëpp 200 boxeur yu bàyyeekoo ci 39 réew Afrique ñooy bokk ci tournoi qualification olympique bu boxe. Ci njeexitalu tournoi boobule, 33 athlètes ñooy am seen ticket ngir teewal Afrique ci tournoi boxe bu Jeux olympiques Tokyo 2020.
Ñu wax ci wàllu football, Coupe arabe junior 2020, gaynde yi nga xam ni matalaguñ 20 at war a tàmbali kon seen i jongante alxames.
Waaw, ñoom ak ñii di waa Émirats arabes unis bu 6 waxtu jotee foofu ca Riyad ca réewum Arabie Saoudite. Waaye nag ñoom dañoo dem voyage yi, waaye ànduñu ak seen entraîneur di Youssoufa Dabo, doon tamit entraîneur bu Teungueth FC. Lu tax demul ci boobule compétition, maanaam jongante? Ñu déglu ko Youssouf Bodian.
Muy sélection, muy club, dama fa nekk ak ay nit yi nga xamante ni xam nañu li nga xamante ni moom laay xaar ci ku nekk, parce que du staff bu bees. Et sama absence dafa nekk loo xam dama si déggoo ak DTN bi, dama si déggoo aussi ak président fédération bi. Du loo xamante ni dama jël rek décision nii. Ñoom comprendre nañu par rapport aussi ak situation wu club bi. Et pour sax gën a leeral, c'est-à-dire sama absence tey en U17 amoon na fi situation bu mel noonu où entraîneur bi waroon na dem tournoi Maroc, demul parce que moment boobu club am dafa nekkoon ci benn yoon. Donc liggéey la boo xamante ni ku si nekk da ngay jéem a comprendre sa morom. Ëllëg bu compétition amee ba nga xamante ni sama présence dafa indispensable, damay dem, ça y a pas de problème. Et tey le fait que ma absenté sax, mun nañu dem ba biir compétition situation boobu am, c'est-à-dire ma bañ a absenté mais ñu suspendre ma. Et dafay baax aussi ki nga xam moom moo fa nekk tey muy Issa, des fois muy retrouver wu dans la peau du numéro un, parce que def na ko Algérie, ça s'est très bien passé, et tey aussi def na ko. Donc un staff, c'est un ensemble. Amul kenn koo xamante ni tey jii war na manqué, warul indispensable. Man noonu laay liggéey, du ma jël lépp ak moo ko, damay jox ku nekk comme ça ëllëg aussi ku nekk mun a apporter dara.
Calendrier bi nga xam ne nag moom moo jëm ci jongante gaynde Sénégal bokk ci poule D, wax nañ ko léegi, alxamis ñoom ak ñii di waa Émirats arabes unis bu 6 waxtu jotee, Sénégal Soudan 21 ci weer wi ñu ne bu 2 waxtu feggee 45 simili. Sénégal Libye 24 ci weer wi ñu ne bu 3 waxtu feggee 30 simili. Ci nag fàttali, altine ji ñii di waa Mauritanie ñoom ñoo dóor Koweït 2-0. Président bu olympique bu Lyon nag wax na ne daal ci ay waxtaan yi mu sekk na collège club L1 foofee ca réew mu France ne daal dafa bëgg yóbbu ca yoon ñii di waa beIN Sport. Kii nag di Jean Michel Aulas dafa jàpp ne daal chaîne bu réewum Qatar boobee dafa rek bañ a yokk contrat bi nga xam ne moom mooy waral ba ñu mën a jaay seeni droit jëm ci championnat étranger fii ak 2024, Makumba Bey.
Li ñu tiim nag.
Waaw, championnat d'Angleterre, Chelsea nag nekk ñeenteel ci classement bi ak Manchester nekk juróom-ñeenteel ca classement bi nag. Ci jamono jile ñu ngi ci 60 simili ak ñeent. Waat nag ñii di waa Manchester United ñoom ñoo mu nekkum 1-0. Am na nag bii boo xam ne kii di Zuma dugal na ko, waaye dañ kaa mujjee bañ, Makumba.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, jërëjëf.
Tour du web ci RFM.
Tour du web, Omar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Lu yées ci mbirum Fatou Bintou Gueye, doomu Mame Mactar Gueye, ci ab téléphone ak waa IGFM, ki topp ci njiitu kuréel bi di Jamra, nekk itam pap ci Fatou Bintou Gueye, di xamle ne enquêteurs yi yóbbu nañ doomam ji ngir mu dem seeti gynécologue, ñu def ay test. Ca Poroxaan, docteur Babacar Diop gisee ak Serigne Mountakha Mbacké. Bind yooyu nekk ci xët bu njëkk seneweb.com. Ndaje boobu nag li ko waral mooy moom leaderu Force démocratique sénégalais dafa nekk ci ab tournée nationale. Détaayu audience diggante Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides ak Soxna Aïda Diallo di jabaru Cheikh Béthio Thioune nekk ci xët bu njëkk igfm.sn. Bët7.com di xamle ne Serigne Mountakha Mbacké moomu Dafa dénk soxna Aïda Diallo moomu ngir mu roy ci soxna Maam Jaara Bousso. Ginnaaw Abdou Mbow ak Mame Boye Diao, waaratekat bi di oustaz Aliou Sall moom itam àndul ci statut spécial ngir nommé maire Ndakaaru. Xibaar boobu nekk ci sénégal7.com. Ca leeral.net, sëriñ daara taalibe bi faatu te am 13 at la ñu joxoñ baaraamu tuuma ne moom moo ko rey. Ca Dakar Actu moom, ab soxna bu tudd Ndey Sissoko moo xaru ci ab benn garab ca Ziguinchor. Li waral loole nag kenn xamagu ko. Brigade bu Ourossogui moo fekk 9 kilo yamba ñu suul ko ci benn kër ca Bokki Jawe, di ab dëkk bu nekk ca département bu Matam. Bitim réew, ca Niger, 20 nit ñoo faatu ci poccoxo ca Difa. Ca Syrie moom, 900 000 familles ñoo daw bàyyi seeni kër ndax fitna ak ay bu fay lëmbee jamono ji réew mi ci penku ak bëtu saalumu réew mi. Coronavirus dem na ba Japon. Xibaar yooyu nag ñu mun leen a jàng ca rfi.fr. Sport basketball, Mathilde Diop di ab basketteuse bokk ci équipe nationale bu Sénégal ne dafa bëgg te dina def kéem kattanam ngir am coupe ak équipe Sénégal bi. Kaddu yooyu nag mu dénk ko waa IGFM ci ab benn entretien. Yuuxu raciste yu am diggante FC Porto ak Victoria Guimarães te ñu yuuxu ko international malien bi di Moussa Marega ne loole ci kaw la ko jëlee, mu doon itam li ko bett lool. Attaquant international malien bi nekkoon invité Christophe Dugarry ca site rmc.fr. Ñoom ñëpp qualifié wu ca huitième de finale Ligue des champions: Kalidou Koulibaly bu Naples, Sergio Ramos bu Real Madrid, Thiago Silva bu Paris Saint-Germain ak Virgil van Dijk bu Liverpool, ñu nekk ay royukaay jamono ji ci poste défenseur central. Site français bi di l'équipe.fr moo samp ab laaj ngir xam ana kan ci ñooñee moo gën a nekk ndaanaan. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.
Bonne santé bébé, altine ju nekk tey jii tollanti gi ñu ciy àndaat ak Salimata Aw.
Dal leen ak jàmm. Épilepsie di jàngoro joo xamante ni ci bopp lay nekk, muy faral di dal xale yu bari fii ci Sénégal. Lu ëpp 300,000 nit ñu ngi doxantoo ak jàngoro ji. Li ci gën a yéeme mooy ay gone moo ci ëpp. Docteur Ndeye Fatou Ndoye, neurologue ci hôpital Fann.
Feebar la boo xam ne day téye yóor. Du feebar boo xamante ne ni ay jinne ñoo koy def, yóor la. Li si gën a bare dafay nekk si xale yi nga xamante ne ni seen juddu métti woon na, ak tamit xale yi aussi bu ñuy màgg wala bu ñu nekkee même liir seen ñuy am yaram yuy tàng. Xale boo xamante ne ni yaramam dafay tàng continuer ay fan, mën na def li ñuy wax épilepsie.
Nga am jafe-jafe ci sëb ëmb wala ay ñaari nit yu sëy ñu jegeyantoo, loolee yépp lu ci bari mën naa indi épilepsie.
Li si gën a bare fii si Sénégal ñu koy gis mooy ñi nga xamante ne ni feebar bi dañuy sëy sëyu mbokk, te ëmb gi bu fekkente ne yóbbuwuñ ko ba nga xamante ne ni dem na bu baax, yaay ji wasin si anam yi nga xamante ne ni mooy yi war, après xale bi mën na ñëw développer épilepsie si fan yi koy topp bu juddoo wala ay at si kanam.
Jàngoro ji nag, xale yi kay faral di am, seeni jàng day dem ba nasax ndax concentration bi war duñu ko am.
Épilepsie dafa nekk aussi loo xam ne bu dalee xale bi buy màgg, mën na am li ñuy wax ay jafe-jafe ci jàngam. Jafe-jafe ci jàng yi mën na nekk jàng bu yéex, mën na nekk ñuy naan xel bi matul, mais lu ci mënti am, buñ ko teelee saytu faj ko, dafay wër. Après xale bi mën na dundaat normal.
Paj gi am na ndax jàngoro ji dafay wér. Docteur Ndeye Fatou Ndoye di ñu ko xamal.
Bu ñu jëlee 100 nit yu am épilepsie, 80 yi mën nañ leen faj ci ay garab, mën nañu wër complètement. Dana am ñag ñenn ñoo xamante ne ni danañ continuer di def ay crise. Ñooñu dañuy fexe jox leen ay garab yu néew ba nga xamante ne nii la ñuy def crise xëy na ci at bi du bare. Am na yoo xam ne buñ ko opéré rek nit ki wër na, dootul defati crise, waaye nag egseegul Sénégal.
Ngir ñu xam ni feebar bi moo la dal, fokk nga yóbbu ñu seen xam-xam màcc ci wàllu wi, maanaam neuropédiatre, mu xool def ay examen yu xóot ngir xam ni lii moo dal gone gi. Ñi seen xam-xam màcc ba tey di leeral waajur yi ni feebar bi du wàlle, te ku ko si sa doom am nga gaaw yóbbu, ndax bu yàggee mën na indi ay gàllankoor ci gone gile. Mu nekkoon Bonne Santé Bébé, dig daje altine ji ñu dëgmal bu soobee Yàlla.
Tab Goudiaby, ngeen baal ma ni ma ko waxee woon bu njëkk bi jubut, secrétaire général UNTJ, Union nationale des travailleurs de la justice, syndicat bu sosu doon bees ci domaine justice. Ñu déglu ko ci waxtaan woo xam ne seq na ko ak Pabes Diba.
Makumba, jërëjëf. Mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal seen ànd ak ñun. Suñu gan di Atap Goudiaby, Atab, RFM a ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Less Diba.
Yow mi ñu fal secrétaire général bu bees bu syndicat bi di Union nationale des travailleurs de la justice, syndicat bu yokku ci la fi nekkoon.
Waaw, comme ni nga ko waxee, Pape Less, maa ngi dëggal, man maay maître Atab Goudiaby, secrétaire général de l'Union nationale des travailleurs de la justice, syndicat bu bees bu juddoo ci milieu justice bi. Ñu ngi may tab élu secrétaire général suñu assemblée générale bu passé 15 février bi, samedi passé.
Lan moo waral syndicat bu bees?
Syndicat bu bees bi mu ngi juddoo parce que organisation bu nekk boo ko gisee, su amul démocratie, su amul par exemple compte rendre compte ñu lay xam ne ñoo leen fal, toujours li ngeen mujjee mooy réero, te réero toujours ak féexule lay mujj. Moom moo daal dundin SYTJUST.
Waaw, ndax loolu rek war na tax ngeen xaajaloo?
Waaw, parce que bu démocratie amul, bu reddition des comptes amul, kóolute amul, te kóolute moom moo lallu mbirum association bi. Bu kóolute amul, tas moo am. Loolu moo am ci SYTJUST bi. Dem nañu ba base bi ak benn bi mënuñu wax benn kaddu, dañu réeroo complètement, donc tàggaloo bi am na.
Ndax loolu ngeen war a jiital wala li mu réussir déjà te ngeen bénéficier wu ci yéen ñëpp?
Réussite boobu laa bu mun a xam man mi, mais yëgaguma ko. Dama ko dégg nii comme ni nga ko waxee ni yow question bi, mais yokkute boobu man de yëgaguma ko, te sama naataango ñi nga xam ne ñoom ñoo ma fal ci syndicat bu bees bi, loolu moom ñoom ñëpp la ñuy sentir que gisaguñu yokkute ci travail de la.
Kon yéen da ngeen jàpp seen syndicat bu bees bi mën na def lu ëpp lu SYTJUST def?
Ñëw syndicat boo gis alors dina def li nga xam ne li fi nekkoon def. Loolu la ñuy fas yéene ñun ñi def.
Léegi c'est ndax li ngeen di xeex, su ngeen xajaloowee, ndax di ngeen dina yomba ngeen jot ko?
Waaw, xaajaloo bi ñun suñu kuréel du répercuté wu ci revendication yi. Revendication yi ñu sumboon ak gouvernement bi ñu ngi ci table bi en l'état. Ñun bu ñu xaajaloon doon ay 1000 syndicats, benn revendication la ñu koy soumettre. Revendication yooyu ñu ngi ci sur la table du gouvernement jusqu'à présent. Loolu moo tax bi nga ma nee sànq ñun dañu am yokkute, ma ne yokkute boobu ñun gisuñu ko. Ay promesse ak ay revendication ñoo fi nekk ba léegi. Loolu moo tax ñun ñu naan léegi il faudrait au moins qu'on fasse bouger les lignes. Moo war a
Te ngeen jàpp ne daal faire bouger les lignes moom mooy rek ngeen am syndicat bu bees.
Ah, bu ñu fi nekkoon demee ba finalement ñun mënatuñu déggoo ak ñoom ci li ñu leen sasoon. Ñu dem ay négociation, li ñu fa jëlee ba léegi mënatuñu wax. Alors lii ak lii lañ fa jëlee. Ah, yaakaar naa ne ñun mun nañu ñi nga xam ne ñoo leen jox mandat bi ñu retiré ko, ñu dem jàkkaarloo ak gouvernement bi nee ko li ñuy diggoon mu ngi nii, def ko.
Mais est-ce que yéen nekkul ne rek da ngeen a bëgg a ber seen yoonu bopp moom moo tax?
Déet, loolu kay bu su ko naroon def comme ni ma la ko waxee nii, xam nga laajoo ma. Alors dépôt de démocratie boobu ma la junjoon, alors lan la untu dina la wax du question bëgg a beru rek. Dépôt de démocratie moo ne mandat bi nga xam ne ji benn bi continuer nii, seen mandat mu ngi woon di jeex depuis alors mars 2017. Ñu toog ba mars 2018, ah.
Quoi, mais def nañ congrès ñu renouveler ko, non? Mais def nañ congrès ñu renouveler leen, non?
Ban ak ban condition? Il a fallu ñun ñu yëngatu door ay pétition pour pousser leen à un congrès, ñu bañ. Ñu menacer leen à tenir un congrès extraordinaire. Ci saas léegi suñu kilifa yi mooy ADG yi ñëw dugg ci xeex bi, jàppale woo ñu, ñu waxtaan, ñu ne dañuy dem ci congrès. Ñu dem organisation des élections représentatives au niveau local, ñu gis ne ñun ñuy bëgg a congrès extraordinaire, ñun ñoo majoritaire. Ñu dem congrès, ñu organiser ci anam bi nga xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna, di invité ñi nga xam ne même ñu nekkul sax ay travailleurs de la justice, ñu ñëw, tout le monde remplir la salle, naan dañuy wote. Ñu forcé nee leen lii musu am fenn, ñu forcé. Loolu yëpp dégg ngeen ko bi ñu jógee Saly suñu congrès. Alors lu ci tegu, ñu dem bëgg leen ñu jaarale affaire bi yoon, ñu bañ. Ñu def ay négociations yëpp, ñu bañ. Ñoo xam ne ñii doom ñii dañu teg par exemple ay buur ñi nga xam ne ñoom ñun dañu waroon a topp ci li ñu la neex, alors que nous sommes les mandants, eux ils sont des mandataires, ils sont tenus de nous rendre compte ce qui on leur a donné comme mission. Lii moo war a situation bu ñu nekk nii, Fabrice Diba, mais du ay question bëgg a bedeeku pour bedeeku.
Yéen, est-ce que am ngeen doole ji face au SYTJUST?
Ah, man face au SYTJUST, ñun suñu doole jëmalewuñu ko ci SYTJUST. Du suñu noon ba ñu koy xeex pour woon nag ñoom am nañ doole, ñun néew nañu doole. Ñun li ma la wax sànq ba léegi moo fi nekk te du dañ. Suñu revendication ñun jëmalewuñu ko contre le SYTJUST.
Suñu revendication, nguur gi moo ñu jox ay promesse, nguur gi lañ koy jëmale. Du ñu waroon diirante mbagg ak SYTJUST pour woon ne ñun ñoo leen ëpp doole, ñoom ñoo ñu ëpp doole. Loolu amul benn sens man pour suñu gis-gis ñun.
Nga doole ji aussi.
Intérêt travailleur de la justice, ñi nga xam ne ñoo nekk ci juridiction yi guddi ak bëccëg di liggéey ci ay conditions yi nga xam ne yu doy waaru, ñun ñoom la ñuy gis te ñoom la ñuy dund toujours. Te moo wax la dara, Fabrice Diba, suñu scission bi jógewul ci kaw de, ci suuf la jógee. C'est la base. Vu toutes ces péripéties depuis 2017 ba tey, ñoom ñoo décidé ne il faudrait qu'on aille vers un autre syndicat. Ce sont des membres de la base qui ont établi des listes défavorables à un nouveau syndicat. Liste yi ci suuf la jógee jëm ba ci kaw, ñu soog a tenir le congrès là, l'assemblée générale constitutive. Même pour les frais pour l'organisation de cette assemblée générale, ce sont les membres volontairement qui sont pris en charge. Loolu musul am ci scission yi, histoire syndicat scission yi ngay mën a dégg yëpp ci syndicat yi. C'est toujours la tête moom mooy am ay réeróo entre dirigeants yi, ñuy bedee ko trois personnes, conseil un syndicat, ñu descendre à la base pour massification. Mais gàcce galama ñun, c'est la base qui nous a vraiment poussé vers la création de ce nouveau syndicat. Loolu moo tax ñun bu ñu nee ñun ñu bëgg a bedeeku pour créer seen syndicat à part, affaire bi def ma aw jaaxal. Boo leen ñëwee tey def benn article gëstu ci biir travail de la justice, li ngeen di wax, li ma leen di wax nii, di ngeen gën a gis lu gën a leer loolu.
Xam nga su may wax doole ji, mais xam nga syndicalisme aussi rapport de force la. Nguur gi, ki nga xam ne nii moom la jàpp ne moom moo ëpp doole, souvent la muy wax la moom lay gën a déglu ka nga xam ne nii aussi tekkiwul lu bari.
Tekkiwul lu bari, xanaa déggoo l'UNTJ est né de l'initiative de la base qui avait constaté, pardon, ba maa ngi ci tubaab bi. UNTJ mu ngi juddoo ci bëgg-bëgg base bi. Base bi moom moo ne benn bi li muy doxalee dëppawul ak ñun lu ñu bëgg-bëgg. Loolu moo tax ñu junj ñun ñu ne la ñu ngi dem créer benn syndicat. Donc doole boobu ngay wax noonu, ah yow yaa ne gouvernement bi moom day naan SYTJUST moo am doole.
Attendez, non.
Waaw.
Non, comme dama ne. Xam nga rapport de force.
Waaw, rapport de force, oui.
Justement ci syndicalisme daf ci dafa baax.
Dafa am doole.
Xam nga ba ci xam nga yaa ngi koy gis ci syndicat jàngalekat yi.
Oui.
Voilà, dañu def élection de représentativité.
Oui.
Ñi nga xam ne ni ñoom ñoo génn raw.
Waaw.
Fi mu toll nii ñoom lay gouvernement bi di waxal.
Waaw.
Loolu foofu laay waxee ma ne.
Waaw, mais boobu amagul d'abord si ñun si SYTJUST d'abord, comme ñu ngi soog a juddoo il y a de cela 3 jours.
Waaw, mais mën nañ xam kan moo ëpp doole yéen ñaar.
Mënatuñu d'abord comme ça d'un coup de baguette magique alors dire que UNTJ moo néew doole, SYTJUST moo am doole. Comme ni ma ko waxoon, mbir mi ça duñ ko méngalee, on ne peut pas évaluer ça ci ay rapport entre SYTJUST ak UNTJ. Ñun ñëpp benn objectif la ñuy viser, mooy l'amélioration des conditions de travail de la justice. Bu boobaa daal jarul àll wane yëkkati dënd naan maa la gën a am majorité ou pas. Te booba ba léegi tollooguñu foofu. Bu ñu fay tolloo, waxtaan boobu dina gën a neex.
Waaw, léegi yéen lan mooy seeni revendication? Gis nañ SYTJUST yëkkati woon na lu mel ni régime indemnitaire bi, lu mel ni fonds commun bu ñu leen war a baaxee ak suuf yi nga xam ne ni aussi war nañ leen ko jox. Loolu jàpp nga ne avancé wul?
Avancé wul ba tey, avancé wul ba tey.
Ndax UNTJ mën na ko avancé loo?
Incha Allah dinañ ko avancé loo. Loolu moo war a création syndicat bi. Base bi bu mu gisee ne li ñuy diggantewul ak gouvernement bi ba léegi gouvernement defu ko ci, alors base bi nee ñu alors ñii li ñu leen sansoon ba léegi nekkuñu si, ñu mun a par exemple démarqué wu créer suñu syndicat, dem laaj la réalisation de ces objectifs.
Kañ lañ mën a xaar seeni action yu njëkk?
Suñu action yu njëkk, comme quoi ñun tàmbale nañu suñu action yi.
Non, yëngu-yëngal yeeg yooyu quoi.
Déet, loolu kay du loolu mooy vrai. Est-ce que loolu mooy objectif syndicat yi? Loolu yëngu-yëngal, loolu du vraiment objectif syndicat bi. Ñun dama la ne on tend vers la restauration des valeurs syndicales. Donc syndicat du li nga xam ne moom il faut nga nekk ci yëngu-yëngal yooyu. Tax yëngal yooyu taxuñu jóg. Ñun
Mais mënul ñàkk nag ngir ngeen yëngal mbir yi fa mbir yi bouger, loolu mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, waaye ba tant que tollaguñu ci, alors mun suñu artu te ñun ñaanuñu toll ci quoi. Yàlla ba vraiment ñaan ñu toll ci ay yëngu-yëngal, parce que ñun suñu préoccupation du ñun kese. Conditions yi justiciable yi di daj ci juridiction yi, loolu kese ñun doy nañu vraiment a ñàkk reer. Dañu naan déjà ñëw di si dolli ay yëngu-yëngal comme ni nga ko waxee nii. Mais buñ si naree toll nga xam ne ku ñuy sëkkal vraiment moom bugg si vraiment yërëm nit ñi, alors ñu def ko ñàkk pexe, mais dañuy invité justiciable bi nee leen lii ak lii ak lii la ñu antoon ak lii ñii nekk ñu di ko def, wax lañ ci.
Waaw, yéen justiciable yooyu Xam nga Mais yéen yërëm gi ngeen.
moom taxuñu jóg. bu mën a ñàkk dina ñàkk.
Ngeen di wax justiciable yi.
Oui.
Dañu dégg ne ay semaine ci ginnaaw.
Oui.
Ne nguur gi jël na dogal yokk frais yi nga xam ne nii askan yi su ñuy dem di wut yenn dossier ci justice dañ ko yokk. Te yokk gi sax ci nëbb lañ ko defoon. Loolu yëpp ngir mën leen yéen satisfaire.
Waaw, déet, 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 loolu laa la waxoon ci nasaraan bi, loolu amul. Dama la ne.
Mais yokk gi am na.
Comme kuy dem, am nga la santé a un coût, autant aussi la justice a un coût. Ok, alors bu boobaa lu gouvernement bi jël comme décret pour les frais de justice, loolu dafa yàgg am ci réew mi yëpp. Moo am Sénégal, moo am Mali, moo am Burkina, moo am fépp si àdduna ji. Loolu yaakaar na ne état bu koy jël da ko jël en fonction des lois et règlements en vigueur. Kon naan daf ko jël ba pare di nëbbatu, man daa mel ni donc l'État a pris des actes tout à fait illégaux. Ça c'est
Mais ATAP, yokk gi am na.
Yokk non, c'est des frais de justice qui sont là depuis longtemps, amul yokk. Décret boobu la ñu laaj mu ñu fësal ko, ñëpp xam ko.
Atap Goudiaby, RFM lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Pape Less Diba, kontaan naa ci invitation bi.